Tuddoo ni ñuy installé woo, ni ñuy toogee, ñun ñëpp waxoon nañu ngénte li ba pare.
Ba pare guro bi da ngeen ko nar a commandé fii ba Mali.
Ba pare maman duulkat la. Ndef ma ne Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma je suis enceinte. Ma ne ko ah ñaata mois? Mu ne ma ah 2 mois. Ma ne ko 2 mois, waaw kon Yàlla baax na, man lay tuddee doom ji. Maman ne ma nag duulkat nga.
Waaw.
May ragal nga toog si TikTok bi ne maman dafa ëmb te man lay tuddee doom ji. Ngir Yàlla lii wanaasu ko. Ma préparé nag.
Waaye mënoo ko. Munoo.
Commencé xeesal. Ay waay, sama yaakaar ji tas.
Waaye boo mënul rek mënoo, parce que yow mi naar moo day moo day sa biir.
Ubbil ma fii sama yaakaar.
Boo mënul rek mën nga.
Waaye sama yaakaar tas na.
Papay tas.
Sama yaakaar tas na. Ndeysaan ngéntali. Ba ñu dem Dubaay, ba dem defi sotin Dubaay, jënd ji yére, ma war a sañse, ñu ne turandoo bi ñëw Ñu ne ma turandoo bi ñëw na.
Ngénte li. Benn daal da nga naroon demee.
Ay waay, ñu ne ma turandoo bi ñëw na, sama yaakaar tas na.
Xadi waaw, baa duñu fekk fi siribu jàmm yóbbu ko nag.
Danga koy dugalaale daal di yow, xoolal beneen.
Ah, man tiit naa.
Ay waay wisita, sama yaakaar tas na.
Papay tas. Boo lëggee boo lëggee di nga téye secret.
Sama yaakaar tas na, mënu ma ci Kaa dem ma ci centre commercial bu mag bi ci Pape Samba ki mu dendal, jaaro estrade bu dijji laa bëgg, wala nga jënd ma collier kii mooy peme bi day am estrade jaaro.
Ah, mooy waaw peri.
Sama xarit, boo demee rek photo ko nga envoyé ko ma. Sama saak anamu, sama yaakaar, sama saak bi ma yoroon.
Mi ngi nii.
Fi na sama yaakaar, jox ma saak bële, dégg nga wisita.
Waaw.
Maman Vulgaire.
Tey sac bi nga
Commencé jaf te man ma dama doon yóbbu ay maat ci tudd.
Ah, yow mi de sonnoon nga kon. Yow kay maa bi gën nag yaa ko cot.
Wala ma yóbbu ay matt ak lu ne ma koy yóbbu ba pare yóbbu ko cassation pour mu lekk jën. Commencé woon naa yefal sama turandoo si. Ay man fu ma jëm.
Wallaay bàyyi de.
Ay man fu ma jëm. Ma commencé yóbbu maman Vulgaire nag et cassation.
Li la jox.
Naan ko maman lan nga bëgg, mu naan je bois à ma je mange à madd ay glace. Ma def ci sama yaakaar àdduna ak àllaaxira.
Taal ma sa portable waaye. Am na crédit.
Te xolal danga koy photo envoyé ma ko. Ma sama yaakaar àdduna ak àllaaxira.
Am portable dafa vite.
Man daal ma préparé ba pare na, ma daal di woo sama benn fournisseur bu nekk si Dubaay. Ma ne ko Dubaay instant yi ban tissu moo fa génn? Mu ne ma Dubaay bëri na ay tissu. Ma ne ko kon maman da ngay bàyyi ba Yàlla may la ay 8 mois ñu ànd dem Dubaay, ñu dem defi sotti. Biir ba de dañ na avorté na. Nii laa toogee ci réew mi, nii laa toogee ci réew mi, lu ma yaakaar mu tas.
Damaa gaaw fii, damaa gaaw.
Xaaral kii ngeen àndaale day demaale ko sa bopp. Lu ma yaakaar mu tas. Waaye yéen tamit abonné leen, abonné leen, compte bu bees la. Man awma 5000 abonné nii te si ñaata personne ñoo may seetaan? Ah, abonné leen boo leen bëggee gis sama sañ sa gàmb yi. Sama yaakaar dafa tas. Maman nag démb saaga naa ko, wax naa ko lu ne. Ah, nu may def, dama am dama yaakaar moo tas.
Composé na dama la kuma jox.
Ma man la waroon tuddee doom ji. Ah, man de la waroon tuddee doom ji. Doom ji de man la ko waroon tuddee.
Am nga jaar.
Ba ma naan ko kon ba kon bu nuy ngénte dañuy baas. Mu ne ma non, waaw moom moo ne ma nañu baas. Ma ne ko tee ñoo yóbbu ngénte de King Fahd, ndax ngénte li dama ba pare ene bi tegaloon nañu palaa ene bi ba pare ene bi ene time bi. Potu gommage amul, gommage daa jeex fi. Xawaade xam na pot yi fu mu ne.
Ci ginnaaw.
Benn bërigo. Sama yaakaar tas na. Waxuma la dara rek, waaye anytime dama naroon sañse. Anytime bi dama naroon sañse. Anytime bi dama naroon sañse ci ene bi. Dama naroon sañse ci anytime bi. Waaye lii la Yàlla dogal. Yàlla nag moo ko dogal. Ndogalu Yàlla kenn mënu ci dara. Xam naa ni moom bu fekkee lu ñëw rek moom te moom ndeysaan ku gëm Yàlla la. Nee na maam dafa gën te ndogalu Yàlla la, te ndogalu Yàlla kenn mënu ci dara. Ba pare dafa gën. Yowee
Yow amee nga ak sa xarit yi nag.
Am na nekk ci boppam.
Billaay ndeysaan. Waaye dafa gën lu am rek dañuy xam ni loolu la Yàlla dogal. Jarul sax ay débat ak ay wax. Parce que moom mi ndogal bi dal reconnaître na ko te gëm na Yàlla carrément, nee na dafa gën, dafa gën, dafa gën, kenn mënu dara. Ah, sama doom fa tey la sa anniversaire. Léegi may profité waale di wax sama doom ji happy birthday, longue vie ci moom. Nee naa ko sama taaw bi tubaarikàlla masàllaa, Fatou Jaw Jaw fara ma jaw xool, laati jaw ma jaw xool, fara jaw ma jaw xool. Nee naa la ili maami ili elimaani ilimaani yey sa maam tubaarikàlla masàllaa. Te nee naa ko sama doom ji nga xam ne nag mooy sama taaw, waaye nee naa ko ba tey digga diwuma muy bañ daan sombi ñoo daan bokk ba mu neexee tey ñoo bokk sama doom ji. Nga bëgg ma di la wax joyeux anniversaire longue bi. Sama taaw mooy anniversaire Fatou Jaw fara ma jaw xool. La 15 septembre la, non, la 15 septembre la anniversaire am muy suba. Ma koy souhaité happy birthday longue vie. Duma ko def na damay bàyyi ba weekend bii di ñëw ma daggal la gâteau di nga wax happy birthday. Kaay fi ma souhaité la happy birthday. Ah, yéen dañ koy dugal. Lan da lee la da lee la waaw wala may kaay nii, kaay nii ma uuf la. Ndeysaan. Ay waay ku am sa leneen teel sama doom jee rafet na. Ay waay bis bu lay takk ku laa koy may mu takk ko wala nongo buggoo ci ñoom ñaar kenn. Nongo de dégg naa du sangu, nongo moom du sangu, doy na sëkk kee daa gallu góose. Yaa ngi dégg, happy birthday longue vie ci yow. Defu leebu rose de kii maa ko gënoon xonk ay tuñ ba ma nekkee xale. Ah pour lan sa ñam wéeb bi xanaa mu xaalis.
Maa yóbbaale fii.
Man de gisuma sama benn cité, il faut nga dem kër ga wutal ma cité ak li may sol bone. Ana bone yi? Demal nga seeta ma bone ak cité. Lii lan la?
Lii de si mbuus bi laa ko jëlee.
Non, baaxul. Bone nga may seeta ak cité. Nga indi ma sama boros ak sama pat ak sama ñampe. Yaa ngi dégg, nga ñëw defal ma saabu. Yaa ngi dégg, happy birthday longue fii sama taaw bi. Kii mooy sama taaw. Man bokkuma ak ñi nga xam ne dañuy am ay doom ba pare ay doom yu toll nii di ko nëbb. Yow noppil, li may wax damaa ñor. Yow Kumba bàyyi jàmbur Kumba.
Kuma laalu ko de moom.
Eh yow dooral ma xaj yi, yow ma xam li may wax.
Téye woon ko foofu ma faa
Yaa ngi dégg, man bokkuma ak nit ñi nga xam ne dañoo am seen doom yi, doom yi mag yi di ko nëbb di jank-jankulu naan moo toi moi ceci 18 ans 18 ans. Non, man dugguma ci yooyu. Kii mooy sama taaw, doon sama doom bu baax nag, bu ma bëgg, bu ma yëg. Bañ na ko ba mu nekkee xale ba nii mu tool nii, musul dem voyage, musul dem fenn, musul maye, musuma ko saraxe. Man ak bone yaa ngi foofu sa ne.
Mu si yére yu ko benn moo fi nekk.
Waaw, benn baax na ak sama sita. Yaa ngi dégg, ma leen di wax happy birthday longue vie ci moom. Lu mu dund doyul, dina dund ba ay mayam di baawaan. Je t'aime fort, I love you, I don't me, I house you. Ku la bëggul bëgguma ko. Yaay sama taaw te yow laa bëgg.
Mbuur dina la woo léegi. Soobee Yàlla balaa yéen ñëpp dinañ leen woo
Sama doom la, mi ngi nii. Ñaataat ngay am nag? Ma xam ñaataat nga am. A mag nga waxal. Yii
Ami Njaay mbuus bu jeexee 42 dem na wala demul?
meer nga nag,
Mbuus bu jeexee 42 sax moom am
meer nga yow mi maamaa la jur nag. Ah, man 15 ans boo ci génnee samay at lu ci des nag.
Wala du 15 ans, 14 ans la am.
14 ans la, 14 ans la. Eh njallu mi ma maam Jaara daa juddu 15 jours ngeen magantee. 14 ans nga am. Bul yoo bul tax nii ngay def ba ku ma bëgg a takk daw ne mag la. Ay doomu meer la yor. 14 ans nga am, 14 ans lay am fii ak suba. Waaw, Yàlla moo ko dogal. Ah, lu ma ci mën mooy sama taaw mi ngi nii, 14 ans la war a am suba. Dama bëgg ngeen souhaité ko happy birthday. Moom nag dafa rafet. Man yaayam bi may toll ni moom maa ko dàqoon 100 000 yoon.
Waaw.
Man xanaa lan lañ ma daan wax, sa tuñ yi ne màqum betaraab. Man dama rafetoon bi ma nekkee xale. Ba pare damaa jekkoon sew, ba pare mën a sañse, jekk tubaabe. Kii c'est ma fille, C'est ma fille adorée. Du la woo téléphone, tere naa leen bu may direct ngeen may woo, bugguma baadoo la.
Aéroport sax ko
Bàyyi leen bu may direct ngeen may woo. Chaque jour ma toroxal leen, ñu naan Mame Ndiaye dafa ñàkk kersa, day toroxal nit ñi. Bàyyi leen loolu.
Fan nga nekk?
Nit bu dee dafay direct nga yor numéro mu coupé la, war nga xam yaa quelque chose. Mais da ngay chose, mais da ngay insister di ko woo, di ko woo, di ko woo. Bugguma nit ku baadoo la, nit du baadoo la. Yaa ngi dégg? Man nag ku may bëgg bëgg ma ak sama doom yi, ku may bañ bañ ma ak sama doom yi. Bañ na ko ba man li nit ñi di def man duma ko def. Ay am jëkkër naan si que c'est-à-dire damaa am jëkkër damay jànk-jànkal sama doom yi duñ ma topp, damay dénkaane. Man duma dénkaane doom. Man fu ma dëkk maak sama doom yi dëkk, lu may lekk maak sama doom yi lekk, lu may naan maak sama nekk. Képp kuy waaj a fëgg, y a des trois, y a des deux filles, un garçon, y a des karaw bakkan ak ruu, y a des ma ruu Sëriñ Fallou ma karaw bakkan abi ma sama xel mi. Kon xam leen ni dama njaboot. Ku nekk nag mënoo supporter ay doomu jiitle waaxul ba sibi xutaan. Ndax kii ba may sëy fee ca bàyyi abi dama kaa yóbbaale woon. Comme man nii la ma Yàlla bindee, fu ma sëy tas, loolu la Yàlla dogal, mënuma ci dara. Yàllaa ko bindoon sama jë. Man musuma bëgg ay sëy di tas, waaye Yàllaa ko bind. Kii c'est ma fille. Ku ma bëgg bu yeboo nga di ko neexal. Soo amee, soo ko mënee jëndal oto, jëndal ko oto. Boo ko mënee offrir cadeau, offrir ko cadeau.
Man dégg naa yor naa sama waaye comme yow dangaa gedd dem.
C'est ma taaw, c'est ma préférée,
Bëgg man ba ne faale woo ma defoo ma dara nga bëgg ma lay woo.
c'est ma préférée. Yaa ngi dégg? Léegi nag souhaité leen ko happy birthday. Jaw fara ma jaw xool, laati jaw ma jaw xool, fara jaw ma jaw xool, ilimaani ilimaan yeey sa maam tubaarikàlla.
Waaye loolu dangaa yàqu, dangaa def lu baax ba pare yàqu ko
Yow nee naa la ku ma bëgg nga bëgg ko, ku ma bañ, ku ma bañ bëggoo ko. Bañ na ko bañ, ku ma bañ te nga ne ci TikTok bi sax doo abonné ci moom, day commentaire, day xulloo di commentaire. Ma ne ko non, no commentaire pas. Kon nag ñaanalal leen ma ko gudd fan ak wér gu yaram. Dafa yambar faat. Xam naa kee moom ay dondu moom kële ku xees ki abi moom dafa wow bët, mooy sama doom ju xees ji te bopp bi gàtt, kooku dafa wow bët. Kii nag souhaité leen ko happy birthday, moom intellectuel la, tubaab la, ndax dama ko yóbbu France mu dem jàngi. Happy birthday longu fi te ba ma ko yóbboo France jëlalu ma ko dugal, dénkaane wu ma ko de, hôtel laa ko jëlal. Chaque jour ma fayal ko 20 000 hôtel, dafay dëkk ba retraite. Léegi nag souhaité leen ko happy birthday, longu fii ci moom.
Wàccee ko, wàccee ko.
Lu mu dund doyul, na dund ba ay mayam di baawaan. Yàlla bu ko cat dugg, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na la Yàlla aar, Yàlla na la Yàlla yiir. Ndaxte ba nga nekkee xale ba tey danga Sëriñ Tuubaa billaay. Loolu ñoom njallu mi loolu lañ ko daan wax. Kii daan nee nañ man dama kaa liggéeyloo woon ba croissant wam dagg, xaw ma croissant xaw ma lan. Gis nga nii ngeen koy gisee, damaa teel a teggel coono aadana àdduna. Moo may baleel, raxasal ma, defal ma lépp, togg ma lekk ba suur, naan ba màndi. Ah man dama naan sax bu ko fi Yàlla yemale woon mu neex. Yaa ngi dégg? Ndax am naa doom ju baax, Yàlla na ko cat sixlu. Àndandooy tey yu bon yi, Yàlla ngeen romb sama doom ni autoroute à péage. Àndandoo yu bon yi, Yàlla bu ngeen xam sama doom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Xale bu ma gërëm la. Happy birthday, longue vie ci yow. Loo dund doyut, dundul ba say may di baawaan. Bët bu bon Yàlla boo ko gis, Yàlla na sa aajo faju, Yàlla nga dem ba di ma weer ak a weer ci darajey Alaaji Fàllu Mbàkke. Yàlla boo gis loo ragal, Yàlla na la Yàlla sàmm. Bu dee liggéey, bu dee ñaanu waajur am nga ko, te bu dee liggéeyu ndey mooy wallu doomam. Liggéey naa ba gaañu nii ma toogee dama gaañ. Ah, ne pleure pas, na jooy pas. Léegi kii am na beneen mag buy anniversaire bi, yaay dégg. Léegi nag maa leen ko wan sama doom ji.
Kaay wax ko sa compte WhatsApp.
Happy birthday ma sama doom ji, maa ngi koy ñaanal baax. Li may wax nag du lu ay fende. Barke Seydina Muhammad, xale bu Yàlla teel a sottil la te Yàlla na ko cat seexlu, catuwuma ko. Barke Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaab. Te loo ci xam, lu ma bëgg ci àdduna loolu la bëgg, lu ma bëggul bëgg ko. Kon nag doom loolu lay doon, day tontul ndayam. Kon nag dama koy ñaanal happy birthday. Le 15 septembre, le 15 septembre la judd 2010. Jour bu mu judd sax duma ko joxe balaa ñu koy liggéey. Jour beeg date beeg heure beeg lépp mi ngi nii, mi ngi mel ni tey la judd ci man tey. Ma koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak wér ak wérle ci darajey Alaaji Fàllu Mbàkke. Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla na ko Yàlla yiir, Yàlla na ko Yàlla dimbali. Dégg nga, léegi nag bu ñu paree dañuy ñëw ci Fatou Kiné. Fatou Kiné tamit sama doomu nday la, yaayam ak sama yaay ñoo bokk benn nday ak benn baay. Ma koy souhaiter happy birthday, longue vie ci moom, lu mu dund doy. Moom it xale bu baax la, xale bu yaru la, xale bu am personnalité la. Xëy na kay àdduna moo ko fënk rek ba mu changé ci ko. Yaa ngi dégg, di ko ñaanal. Ba muy doog a ñëw ci man sama loxo rek la yemoon, waaye léegi xamaluma ko dara. Mais dama koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram, te Yàlla na ko Yàlla soppi. La titi woyoon, soppi sa jikko ji soo bëggee am lu baax. Fatou Kiné.
Yow defal Ousmane ak Ndeye Fall bébé amee ak sëñ Fall.
Waaw, yaa ngi dégg, happy birthday à Fatou Kiné. Yaa la lay fëq ba nga dem, Yàlla na la Yàlla delloo si waat si darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na la Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram ak wér. Di la wax happy birthday, longue vie ci yow. Taaw bu taaweekuwul nga te nit ku baax nga, franchement, à partir de kaf ak reetaan, nit ku baax nga. Happy birthday, longue vie ci yow.
Sa soppe bi lay xulool rek sa Debbo Gaajo, Debbo Gaajo, Debbo Gaajo.
Kala nu mu tudd? Debba Gaajo, di la wax yow tamit happy birthday. Waaye sama jongo ma nag, kaay kaay bébé ami, ma defal la happy birthday.
Yee.
Tey sëñ Fallou jullu ci juddu si ëllëg sa.
Waa jëla mel la moom dëgg.
Kii doomu Kumba Jala, kii doomu Kumba Jala. Comme ça tey Kumba Ja daa am day tey doom, soo ëllëg sama am doom ci Sëriñ Fallou. Moom sëñ Fallou benn fan lañu magantee, benn fan. Bébé ami moo ngi nii, moom la lan septembre, la lan septembre, le 19 septembre la, le 19 septembre la judd. Moo ngi nii ndeysaan sama doom ji. Waaye nag kaamay ga la xeesalkat la ak bëgg xeesal, day diwu chaque minute. Xam naa ni moom moo ma nar a doon ci njaayam xeesal. Yaa ngi dégg bébé ami, yow it maa ngi lay souhaiter happy birthday, longue vie ci yow, loo dund doyul, dundal ba say may dem ba tekki ba dimbali sa yaay, di ko weer ak a weer yi ci darajey Alaaji Fàllu Mbàkke. Yàlla boo gis loo ragal sama doom ji. Maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp réussir total. Yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla aar, yal na leen Yàlla yiir ci darajey Alaaji Fàllu Mbàkke. Yal na leen Yàlla sàmm comme ni mu sàmmee ndoxu koko ci kaw garab. Happy birthday, longue vie ci yow bébé ami. Kontaan nga, kontaan nga. Boo leen duggee ci TikToku Kumba Ja, moom moo fay nekk naan day sinap. Waaye nag bis bu ne nag dama koy puus, ma ne ko bis bu ne dama koy puus. Karim borom makaali max laa Serigne Fallou moom nee na ma yaay rek laay topp, moom ma yaay rek laay topp. Boo ko nee sëñ Fallou koy topp, mu ne la yow tàllalal, man ma yaay rek laay topp. Tubaarikàlla masàllaa Serigne Fallou Mbacke, Fallou aw bu kan mooy sa yaay? Maam Ndiaye Savon fay biram penda Waagaan dugu dugu Waagaan xandis Waagaan Waagaan kumba sànjaan. Nga bokk ci ñaari paar, nga bokk ci ñaari paar, Ñaaxaar Casamance, Ñaaxaar Casamance. Fallou aw Bousso jëx réew ma càmmiñal Mariam bàyyi Serigne Abdou Karim, sama doom ju góor ju taaw ji. Ay man sëñ Fallou ndeysaan, Yàlla duma ko catu, moom duma ko catu, dama koy bàyyi ak Yàlla. Ba pare boo ko ne sëñ Fallou yow koy topp, mu ne man ma yaay rek laay topp, moom man lay topp, toppul kenn. Yow ana li may indil?
Bala muy baal caabi.
Am ma jox la sama nday, am ma jox la sama ci nday. Yaa ngi dégg? Kon nag di ko souhaiter moom sama doom jooju happy birthday. As danga may defal sama indaale ma sama chargeur, indaale ma sama chargeur. Maa ngi koy ñaanal bu baax happy birthday ci moom, longue vie ci moom, na dund ba ay mayam di baawaan ci darajey Alaaji Fàllu Mbàkke. Fàllu aw bu su jox réew ma càmmiñal Mareem Baay Sëriñ Abdou Karim. Ah di wax yow Dañ laa woo ne la kaay wuy maam.
Umu Xayri, Umu Xayri nee na
Maa la woo. Dawal gaaw jëlee li ma sama waaw.
Umu Xayri, Umu Xayri.
Waaw.
Am kii Rusta Umu Xayri nee na suba la anniversaire moom tamit.
Nee na.
Umu Xayri sëñ Babacar.
Waaw. Wista bi rafet na, jëndal bi.
Umu Xayri.
Umu Xayri moom it taalibe Serigne Babacar. Dama ne Sofia Galaama sama kër gi pare na, damay dem. Demal jëli. Waaw, nu ma gisee ay baax
Yow yëpp nga di.
Bokkuma ak benn meer.
Gis nga xam benn meer ñu def seen robe yi pell yi.
Ba pare xoolal li
Léegi.
Nu ma demee Tiwaawan, li ma def Tijaan yi noo ci wax?
Sëriñ daa bëgg lu sof, ñun amuñu problème.
Sa sëriñ dafa bëgg lu sof.
Waaw.
Moo tax ma def ko nii.
Tey 50 000 la ma jox
Naa ko ba mu vocal.
Maame su jali
Ñaa laa jox ba baa ma jox la 200 000.
Tey la anniversaire ma Abdou.
Baa ma jox maa Abdou lañ la tudd.
Waaw.
Lu tax bu paree yónnee leen ko, loolu kay du dara.
Seen ñaw yi pareegul, Tiwaawan mu soriwul de.
Du dara soriwul bu pare.
1000 francs boo ko tegee sa ah ay ah xam nga ne man damaa bëgg
Yow mënoo génn si man.
Tiwaawan woote na gin gis Tiwaawan woote na Bakar rek dara maar aram loo kumba caam
rouge rek.
Yow mi lay woo rek.
bugguma penda patama penda xaar yàlla boppu coow xoolal soos bu liis demal Tiwaawan.
Pomme de terre bu bari.
Pombite daal demal Tiwaawan soo bëggee piire demal Tiwaawan yàpp bu nooy demal Tiwaawan. Sëñ Babacar ndeysaan man na xamala la xam naa ni ñaa ngi may bindal kii kan mooy sëriñam ku ñëw ma ànd ak yow fu ma dem danga naan kii Tijaan la bu ma demee xabu Tijaan yi laayeen fu ma dem nga ne kii Tijaan la kii lii la damay jafandu rek ba pare bu may ñaan dafa gis nga li ma defal
Kon
maa jàpp ma tubaab bee.
je vais chez Safia Glamour, après je vais chez Khady Sall.
Waa gaawal nag yow laa xaar damay dem nii demal ngir yàlla nag yow.
Maa ngi dem ñëw foofu.
Wista loo wax maa lay dégg jaaykatu diw dañu mujjee viral maa chéri xees waaye ana fuu
Waxaa dem Tiwaawan.
wol ma fuu yow ana fuu
Allo. Waaw. Ça va bien.
wala dañoo ñëw ma classé ko 2 jours démb ak tay ma classé gisoo ko dafa réglé
Waaw.
su ma ko classé rek day réglé waaye kii nu mu tudd Umu Xayri Babacar.
Dara.
Umu Xayri Babacar tamit suba la anniversaire am di ko wax happy birthday longu fii ci moom lu mu dund doyul na dund ba ay mayam di baawaan Umu Babacar Umu Xayri happy birthday longu fii ci yow loo dund doyul dundal ba say may di baawaan.
Waaye. Waaw soxna si nag promo moom jeex na moom dëgg yàlla promo mënoo ko.
Umu Xayri Babacar moom it sama employé la woon bàyyi na fi mais nit ku baax la nitu valeur la du wax lu ñaaw du def lu ñaaw bañ na ko ba dafay adam dafa am lu muy war a ubbi daa ñëw ba ci man pour ma jox ko ay conseil mu ne ma sama yaay nee na lu may def ak lu may wax naa ñëw ba ci yow jox nga jox ma ay conseil ma ne ko ñi daan baax fi ndox daan taa heure boo demee fekk fa tepp tepp nit da ngeen doon liggéey liggéeyatoo leen bu mu ñaaw na rafet parce que yaakaar naa ni bu fekkee dafa nar a ñaaw rek sa xol dañut ci kooku wala yow bàyyi liggéey bi nga bàyyi liggéey seddut ci sa xol.
Allo. How are you ne?
Moo tax dama koy wax happy birthday depuis ñëw Oumou Babacar sama employé la happy birthday Oumou Babacar longue vie ci yow aram 2000 laa koy jox pour nga jënd ko daal cara xaw ma de sa happy birthday longue vie ci moom lu mu dund doyul dundal ba say may di baawaan.
Soxna si waxal olof. Waxal olof olof.
Am 77 369 04 saabu xamaam yow jox leen ma benn saabu xamaam te ngeen fekkateel ma benn bu ma yóbbu Tiwaawan di leen wax man nag chaque année damay dem Tiwaawan. Dama am sama benn xarit boo xam ni ñoo bokkoon imprimerie bi may liggéey imprimerie yàgg nañ ñun ñaar ñoo bokk imprimerie. Léegi nag këram laa daan dal bi may dal këram boobu car rapide lañ daan jël amuñu woon dara boobu car rapide laa daan jël aw ma woon dara bi ma yàlla teralee nag ku ne invité na ma mais këram laay dal su ma paree dinaa dem ci Sali Babel sama mag ji moom it dafay dalalaate kër papaam ren invité ma invité d'honneur Sali Babel Thiam Babel Demba Thiam
Yow kaa xoolal bi 38 rek laa
Waaw.
borom na ndiwaas Sali Babel mu baax mi dinaa dem ci moom.
Angale mënuñu ko. Waxal olof.
Suba nag ci guddi kër Aziz Ndiaye laa jëm. Aziz Ale Ndiaye tubaarikàlla nee naa ko nit boo nee xamuma nu ma la def nim la def a tax
Aka kay làkk fii angale lay làkk. How are you rek lay wax. Wax daa koy waaye nee na fine how are you?
te Aziz Ndiaye tubaarkàlla ku ne xam na ni damaa am dal Touba mu jox ma participation te man bu ma ko joxee participation doyewu ko dara mais geste la Aziz Ndiaye wàcceel ma ceeb, wàcceel ma dëwlin, mu doon teraanga boo xam ni dafa fees ci man.
Yow.
Ndax tubaarikàlla man dama naan man amuma ku may jox, parce que Sénégal ku la ñee du la dolli, te xamuñ ni jox nit geste la. Nit mën nga am ay milliards bu xewlee dara, bu dee juróomi dërëm sax jox ko ko, parce que geste la. Est-ce que xam nga li ma la wax? Parce que yow ki nga koy jox du ko doyee dara, mais geste la. Aziz Ndiaye bu ma joxul woon ceeb ak dawlin dama koy jënd, parce que Yàlla may na ma ko. Mais defkatu lu baax la, mën a def lu baax, moo tax mu yëkkati ceeb ak dëwlin ak warga lu ne la ma Aziz Ndiaye jox ci sama dal bi.
Allo. Soxna si mënoo wax normal yow tam su ma la joxee Assane nga naan xawaar yu xawaar yu coupé woote waat.
Man tamit nga bloqué ndayam. Xawaar yu lay wax, bloqué ndayam, bloqué ma ndayam.
Xawaar yu rek. Mais
Xawaar yu fay.
Assane kaay boole nga ko.
Yaa ngi dégg ah? Léegi Aziz Aly Ndiaye, bis bi nga xam ni mooy bisu gàmm, di bisu yonent bi, di bisu yonent bi, di bisu Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Woote na ko
Léegi nag ma war a daago ba kër Aziz Ndiaye, seeti ko, nuyu ko ak ay famille, parce que Aziz Ndiaye musuñu gisante, man ak moom musuñu gisante, mais comme teraanga la ma defal, raqam ñëw fi jóge Italie, mu ne ko demal ba ci Maam Ndiaye Savon nga wax ko raqu Aziz Ndiaye laa, mu jaay la produit yi nga soxla. Waaye yaa gore nag sama waa ji, bàkkaleeg dara maar Aram loo kumba Caam bugguma penda paate penda, yow foo jaar yoon la.
Ma joxe déedéet la maanaam.
Ma ne la doxalal sa baay ju baax ja dalaa ñaanal tubaarikàlla. Meen njaabi moo la ne woon, meen njaabi moo la woyoon way wu rëy wi, ne la Aziz Aly Ndiaye ne la ñaari kuy bu nu bokkee mbalka naan ko du jekk. Tubaarikàlla yow koo woo mu wuyu la. Bu subaa nag ca dalam ba ñu xam ne luy naaw a neex a sànni. Li nga def ci Tiwaawan bi cuune mënu ko, ku bon mënu ko, ku soxor mënu ko, ku amul ñaanu waajur mënu ko.
Saabu
Aziz Aly Ndiaye man moom dama part personnel ya, man yaay sama idole, parce que ku baax bëgg la.
kii yaa ko moom.
Aziz Ndiaye boo ko gisee affaire société lay wax, affaire kër lay wax, affaire immobilier lay wax. Waa kooku ku baax bëgg ko, soo banee danga kaa noppal. Te nag tubaarikàlla mbaa yëg ngeen ne dalam ba daa indi kuy togg prison, andi na kuy togg xar mi, daa toggo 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 wa xamatu ebe sax daa jëli jee Gambia ye Gambia yi ca Gambi pour ñu togg ebe. Sama waaj nga mën lu baax, di def lu baax, am personnalité, am dignité ci réew mi. Yow nee naa la maalaw yi ci réew mi benn rek ngay dégg, muy Aziz Ndiaye maa la mag wala Aziz Ndiaye maa la sut, séeri Miss Ndiaye ak ay sa retour. Tubaarikàlla maasàllaa. Bu subaa nag nga xam ne luy naaw a neex a sànni, guddi yonent bi nga woote, bu subaa ma ñëw ànd ak yow ci guddi yonent ba mu neex ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Sali Babel Demba Caam borom nandi waas ne ma Maam Ndiaye Savon dama laa invité, ma dem. Man ku baax ci réew mi rek boo xewlee boo ma invité ma dem, ku ma invité wul nag du ma dem.
Savon bi ñaata?
Aziz Ndiaye moom laa xam ne teraanga gi ma defal, même buñ ma invité wul woon damay dem, ndax teraanga gi ma defal.
Boobu 30 la, 10 000 lay jar.
Imagineel màggal Aziz Ndiaye jox ma ceeb ba pare, xam nga la ma wax, dama kaa woo mu daal di raqam doomam bi moo ma woo ne ma man la doomu Aziz bi, man la Aram.
10 000 lay jar.
Ma ne ko Aram, mu ne ma sam papa nee na nga yónnee sa oto bi ñu defal la ay ceeb ak dëwlin. Ma ne ko nga ne mu bamtuwaat ma, ma yónnee sama kasambaar. Aziz Ndiaye daa duy kasambaar bi ba xajul ci kasambaar bi, ñu yëpp ko fi nit ñi di toogee. Waa kooku dina xewle gàmmam bi te duma dem. Damay dem à personnalité, à dignité. Aziz Aly Ndiaye sama waaj yee Fallou aw bu sa jëx réew ma càmmiñam la kaay ma souhaité la happy birthday. Dégg nga ma sànq ma lay wax happy birthday wala seetaanoo ma? Ah, wax naa sénégalais yëpp dangay anniversaire fóon ma. Day fomp ak a bañ fóon. Sama doom ji day anniversaire. Xool kii du man. Sëriñ Fallou ngi nii. Fallou ba sa loo bëgg ah Jox la xaalis.
Aw.
Damay dem tey Tiwaawan. Sama sëñ Fallou ngi nii de, moo ba bébé ami kee ne doomu Kumba Jabi daa juddu tey. Dante ñoom ñaar benn fan. Di ko wax happy birthday moom sëñ Fallou moom it. Happy birthday, longue vie ci yow, dégg nga loo dundee ku leen yónni yow foo jógee? Ah yow Rama, loo leen bëgg dégg nga kan mooy togg tey? Kon sa yaay de bu dee moo togg tey, Yàlla na ma Yàlla musal ci boobu togg. Wallaay inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Maame nee na toogal na leen ceeb bu saf
Yàlla tere sama yaay ceebam ko niw ma la salaam jàlla ne woon sama yaay booy neexul ceeb lu mu naaj naaj bu yàqee man de sama yaay naqari ceeb lu mu naaj naaj bu yàqee nga tëlmeelu.